Maa ngi nuyu képp nga xamante ne yaa ngi seetaan vidéo bi. Vidéo bi nag dama koy def pour wax leen ay yoon yi nga xamante ne mën nañ ko topp pour bañ a am lii di coronavirus. Coronavirus nag mooy jàngoro bi nga xamante ne ñëpp a ngi koy waxtoo si àddina bi. Lu njëkk mooy dañu war a raxas suñu ay loxo ak ndoxu saabu wala ñu utiliser benn gel bi nga xamante ne alcool lañ ko defaree. Dañu war a bañ a aussi di jegewante, ñu maintenir benn distance bi nga xamante ne war na mat 1 mètre. Beneen bi mooy dañu war a éviter place yi nga xamante ne dafa bëri ay mbooloo. Fépp nga xamante ne bari na ay nit, ñu bañ a taxaw foofu wala ñu bañ a bokk foofu, parce que fu bari mbooloo fa dañ lay wax ne coronavirus bi, nit ñi bu ñu bari rek mën nañu am risque bi pour ñu jox paas ñu ko ñu nit aussi. Bu passé loolu, ñu ngi lay wax tamit képp nga xamante ne daa jàmbaat kii di socc wala boog muy sëkkat, bul dem si fi nga xamante ne la ñuy wax pronto soccorso wala guardia médica. Li nga war a def mooy da nga war a woote numéro vert bi nga xamante ne boobu la ñu ministère bi jox, wala nga woo sa médecin, mooy sa docteur bi, docteur familier bi, nga wax ko ne man de lii ak nangam ak nangam ak nangam laa nekk di dal sama yaram. Moom dina la mun a wax lan nga war a def. Bu weesoo loolu mooy ki nga lii nga xamante ne aussi mooy mouchoir yi nga xamante ne war nañ ko mën a jot si bépp bitik, mën nañ ko utiliser pour nga xamante ne dañuy tëj suñu ay bakkan wala ñu tëj suñu ay gémmiñ pour bañ a sakkat mu dem si keneen, wala boog ñu bañ a tisooli mu dem si keneen, wala boog boo yorul mouchoir bi, booy tisooli wala booy sakkat, nga jël sa loxo daal di def nii pour nga tëj ko ba pare bañ mu dem si keneen. Maa ngi leen di wax ne ngeen dalal seen xel, di leen ñaanal yéen yëpp, Yàlla nañu Yàlla musal si jàngoro bi. Xam nañ ne nag fu mu nekk nii garaaw na, wax ji bëri na, mais dama bëgg rek ngeen dalal seen xel, ngeen xam ne Yàlla rek ay Yàlla, te lu ci ginnaaw Yàlla yëpp ay caaxaan la. Ñu ñaanal ñëpp nga képp nga xamante ne lii dal na ko, Yàlla aar ko si, génne ko si. Ñi nga xamante ne amaguñu ko aussi, Yàlla dimbale leen bañ ko bañ a mën a am si turu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.